قال لوجه الله عبده القديم كان له بالكرم الباقي القديم.
Man jaamu bi Yàlla subhaanahu wa taala tey liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, Yàlla na ma Yàlla dollee teral.
بسم الإله حبذا الرحمن نعم الرحيم جاءني الأمان.
Koy tàmbalee ci bismillaahi, moom mi nga xam ne amul moroom te mooy dolli xéewal ñépp te may na ma kóolute.
أعاذني الباقي من الشيطان في كل مجلس وفي أوطاني.
Musal na ma ci saytaane ci barab yépp, loolu moo tax duma ami lor, saytaane itam duma beewloo.
إلى سواي الضر والعين وكان لي بالكرم المعين.
Sunu boroom moomu teral na ma lool, musal na ma ci coono yi ak noon yi ak tawat yi. Maa ngi koy sant di ko gërëm ci lu sax dàkk.
إلى سواي الكد كالأعداء وكان للباقي بغير الداء.
Sunu boroom moomu teral na ma lool, musal na ma ci coono yi ak noon yi ak tawat yi.
الحمد والشكر بلا انصرام لله ذي الجلال والإكرام وأفضل الصلاة والسلام على الذي له به كلامي.
Maa ngi koy sant di ko gërëm ci lu sax dàkk, moom mi boroom màgg gi tey boroom teral gi tey julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, moom mi nga xam ne samay wax ci moom la jëm.
وأنفع الصلاة والتسليم على الذي خدمته علومي.
Yàlla na ko Yàlla dolli tedd nga ak wóolu, moom mi nga xam ne liggéeyal ko mooy samay xam-xam.
وأبرك الصلاة مع خير السلام على النبي المنتقى الماحي الملام.
Sunu boroom, Yàlla na nga dolli tedd nga ak wóolu yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, moom mi far yeddaange.
سيدنا حبيبنا القليل شفيعنا المكثر القليل محمد ليث العدا ذي العلم من محا ظلمي به ذا علمي.
Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, moom mi far yeddaange, tey sunub sang, tey sunub soppe, tey sunub xarit, tey ki nuy ram, tey bari lu néew, tey gayndeg noon yi, tey boroom xam-xam ba.
عليه في آل وصحب كرم صلاة من منه أتاني الكرم. عليه في آل وصحب عظم سلام من منه أتاني الأعظم. عليه في آل وصحبه الرجال صلاة باق قد كفاني المجال.
Moom mi tax sama tooñ far ma am xam-xam, Yàlla na ko Yàlla dolli tedd nga, moom ak i ñooñam ak i saxaabaam yu tedd ya yu mag ya, radiallahu taala anhum.
وبعد فالعون على قصيدة من الذي محا سوى المفيدة تهدي المنازل مع المواطن تنفع كل راحل وقاطن.
Ginnaaw loolu maa ngi sàkku ndimbal ci Yàlla mi ma faral lépp lu amul njariñ ci xasiida goo xam ne dana jariñ kuy tukki ak ku toog.
أرجوزة قد تخجل الياقوتا والدر علما للبرايا قوتا مانعة من الأعادي والودب حاوية خير قصال وأدب.
Te rafet ba dàqu wurus te doon xam-xam buy mel ne ab dundu ci mbindeef yi, tey fekk nooni ak ñaawi teggin te boole jikko yu rafet yi ak i teggin.
سميتها جالبة البرور وأنها دافعة الغرور. يا طالب الوصول لله الكريم هاك قصيدة علاها لا تريم.
Jaalibatul buruur wa daafiatul xuruur laa ko tudde, luy bijj ak topp tey jañ wala soril ak wor, wallahu alam. Yow mi bëgg àgg ci Yàlla subhaanahu wa taala, lii ak xasiida la goo xam ne ak kaweem du deñ mukk, jàpp ko bu baax.
نظمها العبد القديم أحمد لوجه من هو الإله الصمد.
Nadamaha tarbiyatan wa tarxiya liman taallaqu biha li tasfiya.
Man Ahmadu mii jaamu Yàlla subhaanahu wa taala tey liggéey Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, maa ko way ngir jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala ak yar ci ak yéegi ci ak sellal ci murid yi aju ci man. Yow murid bi, lii ma lay digal jàpp ko bu baax, kon danga am lépp loo bëgg.
Haaka wasiyati yaa muriidu tahwi biha jumlata ma turiidu. Faqaddim al-ilma ala kulli amal ida aradta an tafuuza bil amal.
Yow murid bi, lii ma lay digal jàpp ko bu baax, kon danga am lépp loo bëgg. Del jiital xam-xam ci jëf boo bëggee am li nga bëgg.
Wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman wa'mal bihi mudaarika. Wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman wa'mal bihi mudaarika. Fal ilmu yuhyi qalba man taallama yunawwiru nafsa yaqiha zulama.
Bis bu set del jàng tey jëfe. Xam-xam day dundal ab xol, di leeral bakkan, di ko soril ay lëndëm.
Waalam bi annama tafaawutul bara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Abihima yufdilu man qad fadala laa bi tafaaxurin bi xawmin fudila.
Nit ñi ci xam-xam ak diine lañu rawante, di ci gënante, waaye du ci ay askan.
Qad qaala rabbuka fala ansaaba baynahum utlubil huda ihtisaaba. Wa in taallamta fa billahi istain wa laazimil ixlaasa min xaytu tain.
Sa boroom nee na bu ëllëgee askan du jariñ kenn. Del wut ak njub tey sàkku tiyaaba. Boo dee jàng dangay sàkku ndimbal ci Yàlla subhaanahu wa taala tey sellal ngir jëmmam.
Wa laazimi darsa lahu maal wara yuliju man bil faqri baabuhu garaq. Wa darsa wal amala laazim kulla xiin wala tazal muqtadiyan bis saalihiin.
Foo toll del jàng tey sàmmonte, ndax sunu boroom ku fëgg ab buntam ngir aajowoo mu ubbil la. Del jàng tey jëfe tey roy ñu yiw ñi.
Wa xaalifi nafsa alladi tabghi shibaa wa kasrata nawmi wa taasi almuttabaa wa faariqi alladi yaququ abada an xayri maabuudin bi xaqin ubida.
Sa bakkan ab reggaay lay bëgg, waaye bu ci ànd ak moom. Sa bakkan ay nelaw la bëgg, waaye bu ko bari. Sa bakkan wuuteeg yoon lay bëgg, waaye bu ko topp. Képp ku lay gàllankoor ci Yàlla subhaanahu wa taala, bàyyi ko.
Xamsu xisaalin tuujibul wusuula liman baral furuuca wal usuula. Awwaluha salaatu fil jamaa fa innaha tajurru xayra taa. Wa thaani tarku daa cinaadin wa fasaad fa bic wala tuqil wala taxsha alkashaad. Wa thaalithu ducaau cinda qasdaka li xaajatin izrac tafuz bi xasdika. Warraabicu ictibaaru xaqin zil waraa fiihim li wajhi xaalisin qad sawara. Warraabicu ictibaaru xaqin zil waraa fiihim li wajhi xaaliqin qad sawara. Walxaamisu al-iqsaatu laa tufarrita wala takun fi ay shay'in mufrita.
Am na lu mat juróomi yëf yoo xam ne danañu tax a àgg ci Yàlla subhaanahu wa taala. Ba ca njëkk mooy taqoo julli mbooloo, dana waral ngën gi ak topp. Ñaareel ba mooy bàyyi képp koo xam ne jubul, bañ a ànd ak moom. Ñetteel ba mooy lépp looy jëm ngay jiital sàkku ñaan door caa jëm. Ñeenteel ba mooy sàmm ak Yàlla subhaanahu wa taala ci mbindeef yi. Juróomeel ba mooy digg doomu, bañ a sàggan, bañ a ëppal.
Yaa taalibal wusuuli lil maliki arbaatan xaalif lada suluuki. Humul idaa li kulli man araada taa'ata man yuulil fatal muraada. Ibliisu wan nafsu kadaalika alhawaa wa mislu zi dunyaa mutii'uhaa hawaa.
Faltasjunil kulla wa kassiri silaah watlub wusulan lilladi yu'ti lfalaah. Faltasjuni shaytaana biljuuci lwasaat waltasjuni dunya bi buxdin min qasaat waltasjuni nafsa bi kasrati sahar amma alhawa fa sijnuhu sumtun zahar.
Yow mi sàkkoo yegg ci Yàlla subhaanahu wa taala, am na lu mat ñeenti noon yoo xam ne faw ngay wuuteeg ñoom door a yegg, te ñooy saytaane, bakkan, bànneex, àdduna. Ku nekk ci ñoom am na foo ko war a tëj, yor na itam ngàndaay loo xam ne danga ko war a damm. Loolu moo lay mën a yeggale ci Yàlla subhaanahu wa taala. Saytaane dee ko tëj ci xiif bu diggu doom, àdduna dee ko tëj ci bañ képp ku jubul, bakkan dee ko tëj ci néewal ay nelaw, bànneex dee ko tëj ci noppi.
Yaa ayyuhal muriidu laazimil adaab fa innahu yakfil balaa wal wadaab wa minhu rahmatu sagiiri bixtiraam man kaana fawqaka faza nahjul maraam wa minhu ja'luka ka nafsika alladi maathiltuhu wa bil muqaddimi ludi wa minhu idmaanu nasiihati liman ra'aytuhu man fil baraaya fi zaman faltanwi tawbatan lidil asyaani liwajhi man nahaa ani tughyaani. Wa fil hadiisi laa tazaalu ummati kun za i'tidaa'in bihudaa al a'immati wala takun taaliba haqqi nafsika in rumta an takuuna fawqa jinsika.
Yow murid bi, del taqoo teggin, dana fekk balaay ak lépp lu ñaaw. Bokk na ci teggin yërëm koo mag, wekku la mag, def ni sa bopp ku tolloog yow. Bokk na ci teggin di laa biire ñépp, képp kuy mooy Yàlla subhaanahu wa taala dee ko yéene ak tuub. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na sama xeet wi du deñ di nekk ci aw yiw li feek gone yi ñi ngi wekk mag ñi, mag ñi di yërëm gone yi. Bul sàkku ci kenn sa àq, del seet àq yi la war nga di leen matal bu fekkee danga bëgg a raw say moroom.
Falaa tujaalis man yakuunu akbara minka bilaa daruuratin bal isbira xataa yakuuna taalibal mujaalasa minka fajaalisu bilaa mujaanasa. Fa xaytumaa jaalastahu fa biwaqaar jaalisu daa sakiinatin ma'a ixtiqaar. Wala takun fawqa alfiraasi ma'a man tatlubu yumnahu alladi fiihi al-aman. Wala takun mulaasiqan lahu ladaa majlisihi wa saffi minhu alxaladaa.
Bul toog ak ku la mag ci kaw lal te lor waralu ko. Bu fekkee moo ko sàkku nga toog ak moom, boo toogee dangay toroxlu te dal te weg ko. Képp koy sàkku barke ci moom, bul toog ak moom ci ab lal. Boo toogee ak moom bul ko ñooxu, te mooy sës ci moom rëkk te sab xol sell ci moom.
Wa minhu tarku danbi wal uyuubi taarikuhaa yafuuzu bil guyuubi. Wa minhu afuka bilaa udwaani liwajhi baaxin jaada bil ixwaani. Wa minhu takthiiru tilaawati ma'a salaatuna ala bashiirin jamaa salla alayhi llaahu bitasliimi wala li wasahbi dhawil uluumi. Man tafa'a al muriidu bittibaa'i amri murabbihi tawil albaa'i. Man tafa'a al muriidu bittibaa'i amri murabbihi tawil albaa'i.
Bokk na ci teggin yi bàyyi bàkkaar yi ak ayib yi, ku leen bàyyi di xam kumpa yi. Bokk na ci teggin yi di jéggal képp ku la tooñ ngir jëmmi Yàlla. Bokk na ci teggin yi bari looy jàng alxuraan ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla dolli tedd nga ak wóolu moom ak i ñoñam ak i saxaabam, li fekk murit buy topp ki koy yar mi ngi jariñu.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.